Tiktokers yi wala tiktokers yi rek, bu ma ci wax baax na, daa mel nii. Mais dafa mel ni jigéen ñi ñoo ëpp li ci faral di dem, waaye ñu ngi wax ni dee moom Yàlla rek moo ko yor. Wax dëgg Yàlla, te saa bu ne day ñëw, day ñëw. Doomu aadama koy indi, du daraa koy indi. Mais gis nañu sëriñ si di ci wax léegi li ci ëpp.
Ban sëriñ la?
Sëriñ yi ci wax bari na.
Non, am na man ku ma ci seetaan.
De boo ne kii nga ci seetaan, yow mën nga kii kooku, te man nag duma la seetaan nga fi wax ay tur.
Non, man moom ki ma ci seetaan Mara Niass la.
Waaw.
Man moom damay wax dëgg.
Waaw, daa kooku nga seetaan.
Mara Niass laa seetaan.
Mais am na beneen seetkat bu jigéen bu ci wax.
Mu ne seetkat bu jigéen boobu bi mu waxee yàgg na. Kooku bi mu waxee yàgg na.
Waaw, dañoo génn.
Mais man li présent nii laa wax. Seetkat bu jigéen boobu xaw ma.
Waaw, booleel ñëpp na nga wax.
Déglu ma rek, déglu ma.
Bismillah. Waaw.
Yàlla mooy reye. Wax mu neex, wax mu yegg, Yàlla suñu borom la.
Waaw.
Kenn xamul kii reye ku dul Yàlla suñu borom. Nañu bàyyi di jël nit ñi di ko dóor ci kaw nit.
Mais cat cat.
Cat am na, cat am na, cat bu reyu rek sembal.
Waaw. Waaw, kon jeex na.
Te cat day topp nit ba ci biir bàmmeel.
Waaw, jeex na kon.
Mais dama ni koo xamul kañ la ak naka la ak fan la, yow waroo wax diw day dee.
Kan moo ko wax?
Mara Niass, Mara Niass moo ko wax. Woo naa ko téléphone, jotuma ko. Bi ma toogee fii sax woo naa ko léegi, téléphone am daf fay. Dafa am yenn yoo xamante ne kilifa du ko wax. Nañu waxante dëgg. Dee Yàlla moo ko yor. Suñu borom mooy raye, mooy xam kañ la ak naka la ak fan la ak ban waxtu la. Te dee buy ñëw du tàggoo. Nga toog ni Sénégal ñii dee dina bari. Nga toog ni Sénégal am na kilifa gu mag guy dee. Waaye yow ndax yow xam nga ndax li ngay wax dana yeggam déet.
Mais bu ko Yàlla wanee loolu nag.
Waaw, mais defal ndànk, defal ndànk. Bu la Yàlla wane loolu nga téye ko, denc ko. Boo mënee génn sarax nga génn sarax. Boo mënee ñaan pour kooku Yàlla may ko wér nga ñaanal ko. Mais man am na yenn yoo xamante ni Mara Niass dafa juum. Xam man moom laa xam, moom laa sañ a waxal. Dafa juum, li mu wax du waxam. Maa ngi xaar na nga génn tontu ma, waaye ba ma tontoo ma tontuwaat la yow it. Mara Niass dangaa juum, sama xarit nga, mais dangaa juum. Yàlla rek moo yor dee. Am na ñoo xamante ni sax nee woon nag bu ma ci wax, mais man dinaa ci wax. Yàlla rek moo yor dee, Mara. Yàlla rek moo yor dee. Dëgg la, cat am na, naam, leneen ak leneen am na, mais dee loxoy suñu borom la jóge, moo ñu sàkk te ñun ñëpp ci moom la ñuy delluwaat. Mais yow doomu aadama, Yàlla sàkk la, yow xamoo kañ ngay dee, nga bëgg ne nit ñi dee dina am, politiciens yi dina dee, dinañ dee, musiciens yi dina am ñu si dee.
Waaye dañ ko wan rek, xëy na mu gis ko nag war koo mën a wax nag.
Waaye bàyyi ma waaye yow tamit, bàyyi ma waaye tamit nga naa ma dañ ko ko won.
Ku ci nekk nga bàyyi sa xel ci sa bopp xëy na.
Dama ni Mara Niass su fekkee Yàlla da ko won loolu, su fekkee am na lu ko Yàlla may, mu am lu ko Yàlla won, Mara Niass su fekkee loolu am na, wallaahi wallaahi mën na génn ay sarax def loo xamante ne Yàlla dina fànq loolu.
Est-ce que génnewu ko?
Génn ko ba pare di ko wax ban njariñ la am?
Déet.
Yow wax ko ba pare di ko génne ban njariñ la am?
Déet, est-ce que génnewu ko ba pare?
Yow ban njariñ la am? Man xam naa ne maa ngi wax mu ngi génn di ma tontu, waaye man tam maa ngi lay xaar boo ma tontoo it ma tontuwaat la. Waaw.
Léegi génne ji koy Amazon ba de.
Yàlla moo yor dee. Man d'accorduma loolu. Comme tey ma gis tey ci Jimbori naka su dul noonu, mu leer ma ni lii day yàqal Jimbori, mën naa génneel Jimbori sarax sans autant que moom mu yëg ko, sans autant que ma wax ko nit ñi di ko dégg.
Mais moom loolu da koy def.
Yaa ko gis?
Ah, wax na ko fii ñëpp dégg.
Yow yaa ko gis?
Wax na ko fii ne ci coupe bi.
Yéen kañ ngeen ko invité woon? Yëguma ko de. Man fan yëpp maa ngi tëdd, xaw ma li xew.
Dem dem la fi Mara Niass ñëwoon. Mais wax na loo xam ne tam lu neex.
Waaw, loolu d'accord, nangul naa ko, liggéeyam la, nangul naa ko, mais dama ni ah cadre dee laa wax.
Waaw, faaw nga cadre de, c'est-à-dire
Dama ni kenn waru toog ci télé, toog àdduna bépp di la seetaan nga naan di lii dina am, dee dina am lii, te yow xamoo ndax yow miy wax di nga fi nga toog sa wax dina yeggam déet.
Mais fan la ko waxee?
Waaye xanaa yow newoo ci dëkk bi, envoyé wu ma la ko yow.
Non, non.
Wëral ci dëkk bi, ci internet bi nga seetaan ko, wala nga lekka, wala nga laaj ko nit ñi seetaan.
Ah, man ñi seetaan xam naa ñoom itam. Man daal yi ma jot a dégg ci ay révélation
Soo bëggee ma dugal Mara Niass léegi ma woo ko dugal ko.
moom ak ñi wax ay voyante, ay voyance yu bari.
Xaaral, may ma may ma may ma may ma man voyante boobu noonu seetaan naa ko bu yàgg.
Waaw, loolu moom
Mais dama ni ñii dem nii Yàlla rek, Yàlla moo leen jël,
déet, ku dem moom Yàlla la jël.
mais du sababu doomu aadama.
Ah kay. Dee yenn saa yi dafay ànd ak sabab.
Te bu ko dugal te waxoo ko ko.
Dama koy dugal parce que moo wax.
Non, waxula ko, waxula ko, yaa ngi tooñ nag, toogal foofu rek.
Dee dafay ànd ak sabab. Jimbori, loo xam ci li ñuy wax ci tiktokeur yi?
Li nga wax, wax nga ko ba pare kay, bu ko dugal.
Li ñuy wax ci tiktokeur yi, maanaam cat bi, làmmiñ bi, bët yu aay yi mën na leen a rey, yu mel noonu, est-ce que d'accord nga ci loolu?
Bu cat ak làmmiñ doon rayee rek, tubaab yi ñoo ñu njëkk ci TikTok bi te deewagul.
Est-ce que tubaab yi gëm nañu loolu?
Tubaab boo ak moom.
Ah yow, bàyyi leen ma waay.
Tubaab
Maa ngi dégg.
Ah.
gëmul loolu.
Voilà.
Ñun suñu réalité ak seen réalité du benn.
Kii Aliou, est-ce que xam nga Sénégal genn wàllu nit yëpp dañ leen war a wataat nel dugalaat leen ci diine?
Lu waral loolu?
Parce que benn nit bu ne nit day dee, nga jël ko yow wax ci ba tàng, yow yaa weddi Yàlla, kooku weddiwul de. Voilà.
Lu tax nga wax loolu?
Wax yi ñuy wax nii ne diw moo ni diw dina dee, dee dina am, dina am kilifa gu dee, ñi ko jël def ko seen bopp, ñoom ñëpp murtat nañ.
Ah, d'accord, maanaam dañoo gëm ci wedd Yàlla.
Waaw.
Non, gëmuñu ko.
Jàng nga Aliou, waxal rek, gëmuñu Yàlla.
Eh, gëmuñu ko.
Waxal Aliou.
La mu wax gëmuñu ko. Xam nga lu tax gëmuñu ko? Parce que weddiwuñu Yàlla.
De danga naan lañu wax.
Moom bu ko neexoon, Yàlla bu ko neexoon, moom moomu di wax diw ñii dañuy dee, ah, waxam du yegg.
Mais yow mi ko gëm.
Gëwuma ko de man.
Déet, gëm nga ko kay parce que nee nga.
Non, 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 dama ko du question gëm de, dama ko bëgg a wax ni ko Yàlla moo yor dee bokk, man foofu laay waxee. Yàlla moo yor dee, wax mu yegg tey man mii Guèye Ndioro may wax mu yegg ni Yàlla suñu borom la neex.
Waa mais xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Xam nga moom dafa ñëw am yu muy def. Xam nga ba Sénégal sosoo ba léegi su fii Dakar, xam nga Dakar amoon na jaraaf, yaa ngi dégg, amoon na ndey jàmboor, amoon na grand sëriñ. Grand sëriñ mooy ki daan nekk ci jàkka ji, jàkka ji mooy grand sëriñ. Amoon na saltige. Saltige moom yàgg na fi am. Grand sëriñ moo daan yore jàkka ji ak affaire yooyu. Jaraaf moo doon buur bi, ndey jàmboor moo ci tegoon, ndey ji réew amoon na. Léegi saltige moom lañ daan indi mu def ay xoy ne nañ def nangam ak nangam. Suñ ko defee am na ayib buy ñëw ci dëkk bi, mun naa bañ a dugg ci dëkk bi. Parce que gént moom di gis dara, gis nañ yonent Yàlla Yuusufa, buur bi gént mu ñëw firi gént gi mu génne ko.
Mu am waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi nag xam nga ban point moo ci nekk, mi ngi gis wala gisut? Loolu ngay lo bu dee man de foofu laay dugg, gis na wala gisut.
Waaw, loolu ngay laaj, waaw. Waaw kay, waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi nañ ñi ko doon laaj tamit nañ ko fexee amal àpp gis wala boog amal la àpp gis quoi. Mais képp ko xam ne gëm nga ni yow nit kat mun naa wax ni nangam day am ba nga def ko sa bopp ba tax mu yóbbu sa fit wataat la ndel jot na.
Ndax murtad nga.
Sëriñ si bëri nañ torop, yaa ngi dégg, mais kenn ku si nekk tamit mu nga ruqam di wax. Mais xanaa am loo chaque jour ma wax la ko Aliou, bu ya waxin la nag, bu Yàlla amoon fu muy tëdd ñu fexe ba yëkkati ko fa fa mu doon tëdd def pax, lu nekk dinañ ko yëkkati dugal ci pax mi te pax bi du fees. Sénégal Yàlla lañ yëkkati. Da ngay gis nit ku xam ne day toog carrément ah di wax Yàlla loo xam ne bu ko waxoon sa baay nga duma ko, nga toog di ko seetaan.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Nga gis ko xam ne day toog di wax Sëriñ Bamba loo xam ne bu ko waxoon sa baay nga duma ko, ngay ree. Nga gis ko xam ni day toog di wax Alaaji Maalik loo xam ne bu ko waxoon sa baay nga duma ko, nga toog di ko xool. Nga gis ko xam ne day toog di wax Seydina Limaamu loo xam ne bu ko waxoon sa papa yow doo ko télécharger bay partager, nga duma ko. Waxuma laak kilifa yiñ fi am, ay sëñ Muntaxa, Sëriñ Babacar Sy Mansour, Cheikh Maay Ñas, mais ñooñu segam ñoom la ñuy téye di leen offensé. Waxuma laak benn nit bu taxaw jël palaasu Yàlla. Waxal.
Macky Sall ci boppam li mu waroon def dajale Macky Sall ci boppam dajale sëriñ sëpp.
Taalal sa micro.
Waaye kooku politique sa la mën a dajale.
Non, defal naa, non, déglu ma rek, déglu rek, déglu rek.
May ñu.
Waaw, bismillah, waaw.
Déglu, déglu.
Waaw, demal.
Dajale sëriñ sëpp, yóbbu leen fenn, ñu xool ko ci gën a aay. Li ñuy wax moment bi, date bi ñu ko wax, bu date bi paasee te defuñu ko, ñu yóbbu leen kaso.
Ni ko Yaaya Jammeh doon defee.
Waaw kay, parce que yenn yi pour man gëmadi Yàlla la ak yàpp nit ñi. Nañ waxante dëgg quoi, dëgg rek la Yàlla bëgg. Man waxuma pour Mara Niass kese de, pour ñëpp laay waxal,
Non, ñëpp. Waaw, loolu kay c'est valable pour tout le monde.
pour ñëpp. Gis nga sëriñ bi mën dëgg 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 du taxaw sax naan lii day am wala lee day am, parce que Yàlla rek moo jagoo loolu, te Yàlla mi ko mën nag taxawul sax wax ñu, taxawul sax wan ñu ko.
Waaw, Yàlla da yenn saa yi day maslaha di seetaan.
Day maslaa di seetaan.
Nii di xool, xam nga ne ku teg paaka ci putu nit mu bàyyi la nga kii mu valable.
Yow sëriñ, yow sëriñ boo xamante ni yaa ngi def loo xamante ni Yàlla tey mën na la cee rey. Nga bëgg a taxaw place Yàlla.
Day bàyyi noonu mu sedd rek Yàlla.
Ah!
Yàlla de mu ngi.
Waaye nañ delloo siwaat suñu xel, waaye sëriñ si nañ delloo siwaat seen xel. Ku ci gis loo xamante ne day di lor suñu réew, defal ay sarax, defal ay sarax te Yàlla rek tax. Wala nga woo benn nit ni ko defal lii, bu ko mënee def ko, bu ko mënul wax la yow nga def ko, mais taxaw ni lii dina am. Et bu dat ba jotee te loolu amul nag, yow nooy def? Ah?
Doy na waar de.
Man mi dama cee mën a mucc.
Ak yooyu dee moom kenn du ci.
Dee mën naa ñëw à tout moment.
Waaw, dee moom kenn du ci.
Mën ngaa ñibbi sa kër léegi faatu, Yàlla rek xam.
Lay ndeysaan, bu digg jotee.
Barke Seydina Mohamed.
Teg naa sama tànk bi ci bant bi.
Barke Alxuraan.
Yàlla nañ gudd fan.
Yàlla rek a xam. Kenn xamul kañ la ak fan la ak nan la ak ban waxtu la ak wan ak ban heure la.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla rek moo moom loolu. Mais du doomu aadama. Yàlla sàkk la nga bëgg a taxaw place Yàlla, loolu dafa mën nekk. Ñii dee ci TikTok bi, Yàlla moo ko dogal. Yàllaa ni woon seen app foofu lay yem. Mais dee tamit des fois mu ñëw am fu mu jaaree.
Waaw kay.
Du dëgg, mais bul taxaw ni am lii dina am, am na sëriñ bu mag buy làqu. Ñun Sénégal jàmm rek lañ bëgg, te suñu mag ñi Yàlla nañ leen fi Yàlla bàyyil ba ci kanam a kanam.
Amiin.
Yàlla nañ fi Yàlla bàyyil suñu mag yi ba ci kanam a kanam a kanam.
Amiin.
Aliou, gis nga kii li Gis nga ñuy wax TikTok ak Instagram ak YouTube.
Su ma wàññi samay fan jox suñ Muntaxa.
Dafa am benn affaire bu ci ab, dafa am affaire buñ ci làq te ñun xamuñu ko.
Muy ban?
Ok, est-ce que xam nga TikTok loo si mën a def du tax nga fayee ko te yaa ngi koy jox.
Waaw, moom gratuit nga koy
Waa ok, moom ñàkk nañ fayda ba nga xam ne moom yaa koy jox, du la jox dara.
Jox dara.
Bu ko neexee mu nekk ba compte gi bëri mu tëj la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, te bul la tëjee doo xam foo leen di fekk la nga doon dugal, ñoom lekk nañ ko, lekkkati riibaa lañ. Léegi ma wax la benn affaire, TikTok tamit damay digal képp ko xam ne da nga koy def, bul di lekk live nit ñëpp di la gis ci TikTok.
Baaxul.
Bu ko baaxul quoi. Mais dama lay wax ne la YouTube, même YouTube, est-ce que xam nga YouTube nan lay demee?
Muy demee.
Parce que YouTube booy seet bi ma mujjee xam 1000 vues bu nekk mun na nekk ay 350.
Waaw.
Bariwul xaalis.
1 euro rek lay doon.
Yaa ngi 1 euro, kon mu nekk 350.
Mu yées ko.
Waa léegi kaay ma wax la nag nan lay wutee xaalis, parce que YouTube déggul ñun africains yi li ñuy làkk. Léegi boo dugalee benn vidéo, mu gis ni yow vidéo bi nga dugal yiw ngay wax, du la defal publicité, parce que publicité bi mooy xaalis bi.
Ñi may woo en direct, dimbali leen ma waaye aca bismillah.
Boo dugalee benn vidéo, mu gis ni li ngay wax dafa importance, mun naa développer Afrique, du am publicité.
Déedéet.
Dalay bàyyeeg vie bi nga am 350. Bu ñu fekkee benn jimboori boo xam ne saagakat la, day def, day ruube ba pare, boo dugalee benn vidéo, est-ce que xam nga vidéo bala ma koo publier da koy wan 100 personnes?
Waaw.
Moom mooy gaw lu tax mu protéger vidéo bi, tànn 100 nit wan leen ko. Day xool ba xam moom intérêt mi ngi ci wala intérêt nekku ci. Ba pare li mu gën a li ko ëppal importance mooy nga dugal vidéo boo xam ni day yàq, du defar. Léegi da ngay gis suñ kilifa diine yi dañ leen di dugal, kan moo leen dàq wax? Amul. Mais tubaab bi léegi dafa bëgg a fexe ci YouTube laa wax de, ni ma gis ni muy doxee, fexe ba suñu kilifa diine yi du ñu wax. Te benn jimboori bu waxee mu am 400 000 vues, sëriñ bi ñëw wax du am sax 1000 vues.
D'accord.
Léegi dañoo bëgg ñu war ta wax di wax, ñu war a wax noppi.
Waaw, loolu
Gis naa loolu parce que sëriñ yi, sëriñ diine yi ñi yore internet yi, xëy ñu wëri leen de. Kan la ñuy wër? Benn jimboori buy saaga, wër benn cukku-cukku ndey gay ndax ma ñëw sa kër, Paate ndax ma ñëw sa kër, Aline Ndiaye ndax ma ñëw sa kër, nangam nangam, noonu lañ koy jàppee. Kon yow lu tax nga xëy di wër ña daan wax, xëyoo di wër ña daan wax lu rafet, di xëy di wax di wër ñu xam ne amuñu expérience, amuñu kilifa? Parce que tey boo ñëwee ci man internet bi damaa war a njëkk ni nit day am kilifa. Ñàkk kilifa moo tax ñu dëkk ma micro, ma sëgg ci sa der yow Ndeye Gueye. Yaa ngi dégg, di la wax loo xam ne dafa ñaaw. Mun naa laa clash. Léeg-léeg da ngay clash nit nga yàqule ci, nga xam ne nooy yàqule, ay mbokkam sax mun na ne munoon nañoo nekk sa fans, mais dañ lay mujjee noonu. Am naa droit Ndeye Gueye di def dara, ma ñëw ne Ndeye Gueye mii lii muy def ci dëkk bi na ko bàyyi, parce que penc mi nag ñun ñëpp a ko bokk. Parce que internet mbedd la, Boo fa xasee traversé, am nañ droit joxoñ la.
Kase.
Ba pare xale yi, est-ce que xam nga bu njëkk ba sa yaay da daan jaaxle nga génne ko ci. Sa papa jaaxle nga génne ko ci. Yaa daan jëndal sa bopp yére. Yaa daan jëndal sa bopp dàll. Léegi li ñu war a jëndal seen, li ñu war a dimbalee seen yaay, soutenir leen. Kër goo fi dem ñuy lekk fonde, ci fonde bi dana leen rey. Te bu njëkk ba da nga daan teg fonde, sa doom am lu mu condamné. Condamné yépp, xam nga kan moo koy jël? YouTube a koy jël, TikTok, Instagram, like.
Lu am solo ngay wax nii.
Waxal rek.
Suñu alal yëpp ñoo koy récupérer.
Wa Déet, xale yi yoratuñ dara.
Billaay.
Ba pare xale yi di connecté. Gisoo xale yi connexion bi ak leneen moo tax nguur gi dafa desee comprendre YouTube lu mu indi. Moom fu muy taxaw pour développer réew mi. Yaa ngi dégg? Xoola Aliou, soo nekkee ci dëkk. Parce que mo Macky Sall tamit suñ président la. Mais dañ ni avant indépendance la juddu. Du dëgg?
Waaw.
Mais bi indépendance di rombit bàyyiwu ko fi.
Déedéet.
Da caa topp.
Da caa topp.
Yaa ngi du noonu.
Sàllar ndeysaan.
Jege na balaa indépendance naroon na fee judd.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon indépendance magewu ko dara.
Déedéet mbay.
Ko léegi boo toogee yor gis réew mi, gis beneen méthode bu ñëw ci réew mi bu ñëwul woon, nga ne ah man kat sama nitu dëkk damaa gis ñu song YouTube bi. Ñu ngi ko song di ci am di ci invertir, mais gañewuñ ci. Ña dugal affaire bi laay fexee ñoom ñu gañe ci. Buñ ciy gañe ba pare nga canaliser leen.
D'accord.
Da nga leen di canaliser. Parce que tubaab yi am na dil bu ci nekk de. Mun nga jëlee YouTube, est-ce que xam nga mun nga jëlee YouTube dugal Facebook?
Waaw.
Dara du la ci fekk.
Ñun nañ koy def.
Mun nga jëlee Facebook dugal YouTube.
Dara du la ci Waaw.
Dara du la ci fekk. Xam nga lu tax ñu defee ko noonu?
Waaw.
Ñun ñoo nelaw. Ñu man ak yow du ñu xarit.
Waaw, ay xarit lañ.
Sa compte ak sama compte, bu ma dindee ci sa compte dugal ko ci sama compte, ñu tëj ma. Même boo ma mayee vidéo bi.
Wallaay.
Parce que YouTube machine la.
Automatiquement.
Machine bi moo lay kalaame. Mooy tii tii signalé la. Lan moo tax mu bañ Aliou ak Jimbori ñu paasante vidéo? Parce que bëgg nañoo contrôler. Ñoom ñëwatuñ fi, mais ñoom ñoo ñuy contrôler.
Ba pare
Mu amaat ay dof yoo xam ne jigéen ñu xam ni jigéen ñi am na ñuy live ba fajar.
Ba pare créer noonoo tamit.
Est-ce que xam nga leen? Hmm? Waaw, mais ñiy live ba fajar laa lay ñëwal ni.
Ñu laaj ko fa
Am na jigéen ñoo xam ne dañuy live ba fajar.
ba
Cagatu yi cagatu gu làqatu la, caga lañ. Ay caga.
Bàyyi, bàyyi.
Ma wax la dara kaam non, danga may déglu rek ma yeggale.
Bàyyi
Man xasuma nit de, danga may déglu. Xoola li ñuy man damay bu guddi jotee damay dawal sama loxo di dawal sama loxo di dem.
Del nelaw nag.
Yaa ngi dégg? Waaw, non, man dañu ma kumpa, dama bañ kumpa. Kaa ma wax la benn affaire, da ngay gis ko xam ne li muy live amul tem.
Day wax rek di dem nii.
Amul tem. Góor ñi dañuy dugg mu lap dënn bi.
Ay Foofa
Ween yi di xaw a feeñ. Kooku di fereeru naan ko nii nga def nice na li nga kii, mu naan li ma jongama, li ma lii, li ma laa, mbaa muy wax waxu salte. Mbaa mu naan góor bu xëyee dafa war a koddal, dafa war a lii, dafa war a laa. Yaa ngi dégg ci jigéen.
Gros moo nga ne.
Am na ñuy fanaan de, non, dama la wax.
Waaw, waaw, waaw.
Billaahi am na ñuy fanaan ci TikTok bi.
Si si,
Aliou.
Bari na kay.
comprendre naa.
Aliou, ñuy fanaan ci TikTok bi, góor ñooñu, jigéen ñooñu nañ ko bàyyi.
Comprendre naa. Wallaay, wallaay, xam naa ko, xam naa ko de.
Am na góor tamit yoo xam ne dañuy fanaan ci TikTok bi. Am nga droit nga gis réew mi am problème, nga dajale sa ñetti fichier. Man bu may live, man laajal ñiy live yëpp, damay takk lu jara waxtaan daa di dugg ne gars yi acca. Boo ñëwee ma ne la lii ak lii ak lii, lii ak lii ak lii. Damay fexe li ne ci man, su dee lu baax la mu fexe ba mu nekk ci yow pour mu jur jàmm nag, mu bu réew mi naree yëngatu mu arrêté ko.
Fii rek la Bamba toog démb muy Bamba Junior daal di koy seede ne Jimbori mu ngi def lu rafet ci TikTok bi, di def lu am solo.
Comme ah.
Moom itam mu ngi liggéey liggéey bu am solo fii ci Feeling Dakar. Li nga def ci TikTok bi ñëpp a ngi koy seede. Am na ko tudd Abdoulaye Cissé, bokk ci groupe boobu nga xam ne ci la ñuy jàngee wolof.